صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg.
Ñu dem. Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi feggoog sëñ Cheikh Diop, moom it fekk baax fii ci dëkk bi di xarañ. Ñu fekk ko fi tey liggéey bu tedd bi ñu ko fi doon def si, muy tegu xeer wu njëkk barabu jullikaayu sëriñ bi. Sëñ Cheikh, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaare la ci weer wu tedd, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu sooboog yow ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen mbokki jullit ñoo ngi leen di nuyu, yéen mbokki taalib ñoo ngi leen di nuyu ci seen sant ak seen tur. Di leen balu àq, di leen baal àq, di leen sant lu koy seen njortu. Ndax wax dëgg Yàlla day sant nan, sant daal mënut a feesu cant. Ndax jëmm ji nga xam te ne mooy Mame Balla day, 2011 bi mu fiy ñëw booba mi ngi Ndar. Mame Balla mi ngi may dégg, booba mi ngi Ndar, Ndar la jóge woon ñëw fii. Man dong la fekk ci dëkk bi. Ne ma barabu Sëñ Tuubaa bi may dégg fii, ma ne ko kaay dem, ma nga fee muy sump gee nga xaaye sump ga amu genn dégg amu ca. Ma ànd ak moom dem ca sump ga. Barab bi min ko siyaare ba noppi mu ne ma kon fii la man salansa sax booba man maa fa sa jëmbatoon salansa, maag ku ñuy wax Xaadim Juuf ñoo fa samp jëmbatoon salansa. Salansa daa mujj dañ. Bi ko Maam Balla xoolee daal ne ma fii la, ma ne waa, mu ne ma noonu day dañuy yëngu ci loolu. Ma ne ka noonu kon ci jàppale nu jël. Kon Yàlla na ci sa borom jàppale muy 2011. Man yóbbu ko kër ma Kumba Ñeng, moom it mu xool ko, bi mu ko xoolee na ma fii day wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, moom fekk na boobu ñu tàmbali ko muy góor gi ñëwoon fii ñuy wax Baye Bàcc, moom moo ko defaroon. Ba Kevin waaw, sëñ ki ñuy wax sëñ Alsaan Sey, sëñ Seex Sey defaroon na ko bañ yëkkati ko ba tabax ko ba xadd ko. Waaye ginnaaw bi Yàlla dogal muy ngelaw di ngelaw di ngelaw ba barab ba daanu, bi Baye Bàcc mi daal di koy defaraat noonu ñu ko fekkee. Yàlla dogal na it ma ànd ak Maam Balla nu yegg fa, mu ne ma bii itam war nañ koo mën a defar kon. 2011. Boobaak léegi man demoon naa sax ba génn ci sama xel. Bañ naan barab bi ki ñuy wax Mor Fadieng di ki doon wax léegi muy Baye Serigne Diop, doomam ab taawam moo mool yee moo ko fa mool muy 2 tonnes ciment mu mool ko fa. Fas ko façon ko yéenee defar. Ndax li wolof di wax ndax Yàlla da koo dogal, waaye demoon na bay laaj dabi bi ne nañ ko xoolal diggante fer ak ciment lan moo koy defar. Waaye loola kalewu booba li la doon xaar ne bu fekkonte ne loolee ñëwoon na kon day fekk ni defar ko. Waaye sunu borom nii la ko nammee. Kon Mame Balla ñoo ngi koy ñaan Yàlla guddalu fanam, kàttanal ko. Barab bi nag mag ñi fi nekkoon ay mag alxuraan lañu woon. Ndax sëñ Touba bu masaan jóg day, sëñ Touba dawut jóg fenn lu dul dem seeti magi alxuraan ñi. Sëñ Touba fu daara masaan nekk wala fu nitu xam-xam nekk, sëñ Touba daana ko gëstu. Sëñ Touba dawut dox ci ay jaxasoo. Sëñ Touba fu mu masaan dem rek alxuraan lay topp ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Touba fu mu masaan dem, magi alxuraan yu ay kaang yu mu dégg, boroomi xam-xam yoo xaye da leen a dégg te xamuñ, mu di leen gëstu ba xam ñooñu fu seen xam-xam toll ak nu ñu xam-xamoo ak nu ñu toll. Moo tax bu mu ñëwee fii, fekkoon na fi ku ñuy wax Mor Doya Diop ak ku ñu daan wax Biram Diouf. Ñooñu maanaam ci set ci seti ñooñu lañ sax ne moom ñam fa fekkoon. Maam Mor Ndiaga moomu ci la. Ak maam Biram Diouf mooy maam mi borom dëkk bi tey. Maam Biram Diouf moomu ak ku ñuy wax Mor Doya. Matti mag ñooñu ak ku ñuy wax Ngari Diop, ñooñu fekkoon na leen fi. Ak ku ñuy wax Matar Assa Diop, ñooñu fekkoon na leen fi. Yàlla dogal bi mu fi fekkee ñooñu, sëñ Mor Ndiaga moomu moo ko di ko nemmiku, di ko nemmiku, di ko nemmiku ba mujj muy jaar këram. Bi muy jaar këram di deme ko ñëw, deme ko ñëw, bu jógee Mbàkke Kajoor wàcc kër sëñ Maam Mor Ndiaga. Maam Mor Ndiaga daal di yóbbu ko Kalsaan. Sëñ Mor Baraan Kumba Géy yóbbu ko Ngay Saayoro, kër Saayoro Gay. Mu jógee foofa dem Patar. Su fa jógee day dem Kokki, waaye su jógee waatee Kokki noonu lay def. Demoon na ba wax ne sax ne Mor Ndiaga Dégén ak Mor Baraan Kumba ak Saayoro Gay, Ngay Saayoro day Ñii de ëllëg yowmal xiyaam ameel naa leenum neexal, ndax ba ma kenn xamagul ñoo ma xamoon. Loolu sëñ Tuubaa àgg na ci wax ko. Sëñ Tuubaa ne ko, mu ne maam Mor Njaga ne ko tuddee naa la doom. Mu ne ko loolu day xaw ma ci saay, waaye bu dee ci nopp day yaa ma ko jëkk a wax. Moom Mar Njaga bi mu fi ñëwee kër Makumba, bi mu fi ñëwee daa dikk fii kër Daaru Xarañ, fekk fi maam Mor Njaga. Mu ne soxna Adama, bu sëñ Mor dikkee day nee ko jaaroon naa fi doon ko nuyu, waaye Yàlla dogal ne gu nekku fi, man maa ngi jàll ba côté ba boori Mbàkke Kajoor. Bi mu demee di dem di dem ba àgg kër Makumba Ñang, foofa mu daal fay wàcc julli fa yor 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 la fa julli. Ba mu fa jullee yor yor daal di waraatu fasam wuti Mbàkke Kajoor. Ba mu jógee foofa ba maam Mor Njaga dikkee, soxna Adama ne ko sa sëriñ bu baax bi da ñëwoon na fi. Mu ne ko anam? Mu ne ko tànku fasam waa ngi nii fa la jaar. Mu ne kañ la? Mu ne ko yor yor bu dër de la fi jaar. Mu daal di Maam Mor daal di koy topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp bee kër Makumba, mu gis fi mu jullee yor yor, mu xam ne kii de bu demee du ko jot. Mu daal ne ma, mu daal di Maam Mor daal ne kii de bu ma demee du ma ko jot. Gannaaw du ma ko jot nag, ba ma wàññi ko fii. Bi mu wàññi ko la daal di jël benn xeer demaat ba kër Makumba mu tekk fa. Xeer woowee mi ngi bokk ci teen bu ñuy wax teen Njaga, nga xaaye Serigne Touba ko ñaanaloon Maam Mor Njaga, muy teen Njaga. Ba mu ko bënnee, ba mu ko demee di ko ñaani ci njaareem, daf koo wax ne ko Mor Njaga, mu ne ko yow day ba ma xoolee sa xol day am naanu laa ci fekk, waaye mënoon naa laa defal lu gën loolu. Maam Mor Njaga ne ko man day bu ma amoon loolu it boo ma ko ci tegalee mu jël. Mu ne ko danaa la ñaanal ab ñaanu, danaa la ñaanal ab naanu, waaye tibb naa dante taxul day moo ëpp doole tabax juma, moo ëpp doole tabax jàkka, moo ëpp doole tabax lépp lu mën a doon. Tibb naa dante taxutu ko man. Maam Mor Njaga ne ko lan mooy tibb naa dante taxul? Mu ne ko tibb naa dante taxul day mooy nga gis jullitu Yàlla nga jox ko mu reer ba regg wala mu añ ba regg te xamoo fu mu dëkk wala yaakaar nga ne doo dem këram. Kooka day tibb naa dante taxul la, Yàlla rek a tax ngay def. Kooka day boo ko defee Yàlla mën naa dogal day nga am moo ëpp doole tabax juma, moo ëpp doole tabax jàkka ak yooyu yëpp, moo ëpp doole tabax ab teen. Ndax ab teen de boo ko tabaxee mboolem diir muy yàqu, jur ko ca naan, nit ku ca naan, kawar ya na mu toll des na la ko sopp, danañ ko soppe ay xalima di ko bind ay tuyaaba ba saa tax ba teen bay yàqu. Te kon loolu am na doole lool. Mu ne ko tibb naddante taxul la ko ëpp doole, ndax tibb naddante taxul day ëpp ab yoolam ñëw ci jamono. Kon xanaa ñu gàttal rek ci li nga ma laaj. Fa tabaarakallaa, docteur Mame Balla ñoo ngi koy sant bu baax, ndax mën naa ne wuy wi de bu tàbbee bañ ciy bàcc di waaj a macc, Mame Balla yor aw yatam xalab ko yet wi tàgg mu tàgganti ko, ndax wuy wi tagoon na. Gannaaw wuy wi tagoon na nag, Mame Balla jël aw yatam sànni ko mu tàggantiku ba nit ñi toj ko ba mu ci macc. Jërëjëf Mame Balla, jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dekki seg.